Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Fi nga xam ni moo di Assemblée nationale, pënd ba wareegul benn yoon ci li nga xam ni moo di nguurub Sénégal gii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp ki nga xam ni moo di président Mame Amadou Mame Diop, ndax kat lépp lépp ngir lenn lu dul DPG kii di premier ministre Ousmane Sonko. Loolee sax tax na lenn ci journaliste chroniqueurs yi fépp foo jaww bu nekk ba ci député yi le ñëpp ñu ngi daal di àddu jëme ci mbir boobu le, ngir kat ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje gi daal di xamle kii di premier ministre di Ousmane Sonko dafa ragal bu baax a baax jàmbaarloo ñi nga xam ne ñoo di député assemblée foofee, rawat na ñu Benno Bokk Yaakaar gile. Daanaka lu mën a am ba am ginnaaw ba Abdou Mbow daa dugale li nga xam ne moo di motion de censure, waaye nag ki nga xam ni moo di premier ministre président bi la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Amadou Mame Diop ak bataaxal yi nga xam ne santoon na ko bu baax a baax ngir mu saytu lenn ci foofee ca assemblée ci li nga xam ne mooy ay bataaxal yi mu dugal ca moom. Daanaka jamono guñ toll nii ginnaaw jee loolee nekk na mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme na, ndax session yi nga xam ni moom mi di président de la République sant na ko bu baax a baax ki di Amadou Mame Diop mu ubbi ko, bi ñetteel bi nga xam ni point bi mooy DPG bi nga xam ne moo jëm ci premier ministre di Ousmane Sonko. Waaye jamono guñ toll ni moom Amadou Mame Diop ak ñi nga xam ne ñooy faro foofee ca assemblée nekk ay président, ginnaaw ba ñu saytoo dañaa jàppal kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko ngir kat mu daal di jàpp le 11 septembre ñoo def foofee DPG yemoo mercredi. Waaye ci ginnaaw bee loolee mën nañ ne nekk na mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la. Nee na ci li nga xam ne ñoo di député yi ak ñi nga xam ni fare nañ ci wàllum droit, dañu xamle kii di Amadou Mame Diop dafa dëkkee ci xotti li nga xam ne moo di charte ndey réew mi foofee ci Assemblée nationale. Mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la, ba tax na ki nga xam ni moo di APS nekk agence de presse sénégalaise daal di xamal ak yëkkati ak xibaar di xamle bu baax a baax kii la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina jébbal li nga xam ni moo di ak bataaxal jëme ko ci kii di Amadou Mame Diop, moom mi nekk président foofee ca Assemblée nationale, ngir kat mu daal di fixé ab date bi nga xam ni dina yemoo jeudi le 13 septembre 2024, ngir kat ñu mun cee jàpp kii la di Ousmane Sonko def loolee xam ni moo di DPG foofee ca Assemblée nationale. Loolee nag nekk na mbir bi nga xam ni jamono guñ toll nii xibaar gi ki daal di joxe muy agence de presse sénégalaise. Ñu xool nan la waneen du mujjee ak gëtam, ndax kii di Amadou Mame Diop dina respecté waat boobu leen ndogal bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye daal na koy jël am déet. Ca loolee sax dañuy desandi wax fi nga xam ni moo faraw foofee ca assemblée, ndax kat bureau de l'Assemblée nationale daal nañ convoqué lenn ci membre conférence du président njiital foofu nekk xam ne di njiital président yi foofee ci ngir kat bis ni tey ñu ab amal ak waxtaan réunion ci àjjuma bi yemoo 6 septembre bi yemoo ci 18 heures daal di jotee foofee nga xam ni moo di salle bi nga xam ni moo tuddoo wuyoo ci turu Marie Joséphine Diallo, ne kat ngi daal di xool ordre du jour, examen du calendrier de travail. Nag mën nañ ne kon jamono gi ñu toll nii ñi nga xam ni ñoo di député yi fara foofee ca assemblée am nañ liggéey bi nga xam ni kenn dootu ko natàmbale ci mim réew di Sénégal. Waaye daanaka mën nañ ne xët boobu jeexagul ba léegi, ndax li waral nu ñu mel sële bi yoon bi ci mim réew di Sénégal du lenn lu dul Assemblée nationale, député yi, DPG ki la premier ministre Ousmane Sonko. Ci loolee sax tax na directeur LONASE bi di wuyu turu Toussaint Manga daal di addu jëme ci président Assemblée nationale bi ak membre am, xam ne bis bi ngeen xam ni moom ngeen jàpp nekk na bis bi nga xam ni baaxul benn yoon, ndax li waral lu nu mel du lool ni lu dul le 11 bi ngeen jàpp dafa tombe mercredi yemoo conseil des ministres. Kon nag ginnaaw bi nga xamee yow Amadou Mame Diop, moom Toussaint Manga mooy wax ni jalgati nga li nga xam ne moo di charte ndey réew mi foofee ci assemblée, waaye nag bis bi nga jàpp yemoo le 11 baaxul benn yoon, ndax dafay tombé li nga xam ne moo di conseil des ministres. Kon nag ñu ngi sàkkuwaat bu baax a baax ginnaaw ba nga jalgatee foofee nga xam ni moo di charte ndey réew mi foofee ci assemblée, kon nag ñu ngi sàkkuwaat bu baax a baax nga xoolaat bu baax beneen date bi ngay jàpp, ndax date bi nga jàpp yemoo le 11 mooy conseil des ministres.